Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq, di leen baalu àq, di nuyu waa groupe yëpp, di leen ziar. Donc tey la dimanche le 9 août 2026. Fi ñu commencé xibaar yi mooy fële sa Yémen, diggante Yémen ak Arabie Saoudi, man nan ko tuddee noonu. Donc ndax neenu rebelle yi amal nañu ay attaque nu rebelle yi la leen gars yi, c'est que journal yu bëre ñoom rebelle yi rek la ñuy wax, rebelle Houthi yi. Ba tax na ñoom loolu ñu xam ne ni Houthi yi amal nañu attaque, Houthi yi nga xamante ni ñoom Iran moo leen di soutenir, amal nañu ay attaque tey si dimanche ji. Ba tax na lu tolloo quatre yoo xamante bokk na si membre force gouvernement bu Yémen faatu nañ si, ak lu tolloog 20 nit, ay 21 personnes yoo xamante ni jëlee nañ si ay blessures. Bu nu sukkandikoo si benn source militaire boo xamante ni moo mi ngi bokk si force gouvernement bi, moo ko xamal waa AFP. Donc nee na combat yi nag laaloon na dëkk yi di Muxa ak Muxaxa. Waaw, ñaari dëkk la, Muxa ak Xuxa. Waaw, Muxa ak Xuxa, ñaari dëkk yooyu neenu xeex yi laaloon nag. Donc mu nekk zone yu stratégique yoo xamante ni mi ngi si côté mer Rouge bi. Donc ba tax nee na aussi tamit attaque, ñoom Houthi yi attaqué nañu pétrolier, site pétrolier bii di Aramco bi nekk Arabie Saoudi. Nee nu tey jii bombardé nañ ko, ba tax na mu amal fa ay tàkk-tàkk yu doy waar. Donc mu bii nekk deuxième fois, première bi nee nu attaqué woon nañ ko jeudi. Biñ ko attaqué jeudi, tey jii attaqué woon nañ ko. Ne première bi ñu ko attaqué, lu tolloog 58 soldats ñàkk nañ si seen bakkan si première tàkk-tàkk yi nga xamante ni amoon na fële sa Aramco. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu nee na dina empêcher pour Iran am arme nucléaire. Nee na du nangu mukk, du nangu mukk Iran di am arme nucléaire. Nee nag lu jëm si wàllu waxtaan yi nga xamante ni États-Unis mi ngi koy amal actuellement nii ak état arabe yi pour ñu amal accord, pour ñu am accord, wala moo xam am nañu accord wala amuñu accord, moom premier ministre bi nee na Iran du nangu mukk mu am arme nucléaire, même bu fekkee ni waxtaan yi nga xamante mi ngi am accord am na. Donc loolu la Benjamin Netanyahu xamle si benn réunion bi nga xamante mi ngi ko doon amal ak cabinet mi tey jii si dimanche. Nee na malgré que Donald Trump mi ngi waxtaan ak réewu arab yi daal, moom moo xam accord am wala accord bañ am, waaye daal du nangu mukk Iran di am bombe nucléaire. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom Donald Trump xam le na tey jii si dimanche ji ni lu mën a nekk la mu amal ay bombardement lourd si kaw Iran, même bu fekkee ne Iran mi ngi continuer di défier États-Unis. Nee na même bu fekkee mi ngi continuer di leen défier, moom République islamique bu Iran, nee na déjà économie am dafa dee. Nee na économie Iran déjà dee na. Loolu la xam ne moom Donald Trump si journal Axios. Aussi tamit xam la na ni profil bi nga xamante ni Iran mi ngi ko amee, nee na lu jëm si wàllu inflation yi mu amee yu ni mel, maanaam di wane ni daal ba léegi mi ngi insister yu ni mel. Nee na Iran amatul xaalis, Iran amatul benn xaalis bu mu fayee troupe yi, troupe am yi sax. Nee na Iran amatu ko. Loolu la xam ne moom Donald Trump. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom journal Axios dafa xam ne ni président responsable américain yi dañu indiqué que ni daal président Donald Trump dafa bëgg commencé waat frappe yi mu doon amal si Iran. Mooy li ma doon wax rek ni américain yi li ñu bëgg daal mooy di amal ay frappe pour daaneel économie bu Iran. Te dama ne stratégie boobu la ñu jël, malgré que Don Ken doon na xam le ni loolu dafay jeexal seen stock armée yeeg yu ni mel, waaye daal ñoom stratégie bi moom la ñu jël pour daaneel économie Iran bi. Waaye bu ñu sukkandikoo journal Axios, nee na ay semaine nga nii ñoo ngi jéem a invité escalade, ba léegi ni escalade amagul. Waaye daal responsable yi li ñu xam ne mooy que ni il fallait que ñu faire face, maanaam jàkkaarloog Iran, jàkkaarloo bu metti. Loolu la ñu xam ne. Donc na neenu si responsable américain yi nag xam ne ni lu tolloog 8 millions baril pétrole Dana jaar foofu si, mais guddi lay jaar. Nee na guddi gi lay jaar foofu sa détroit d'Ormuz, ñu maanaam si corridor bi nga xamante ne armée américaine moo koy escorté. Mais malgré que volume bi xaw na néew, waaye ak waxtaan yi, malgré que aussi tamit waxtaan mi ngi point mort, waaye am nañu yaakaar que ni lii génn si détroit d'Ormuz bi mën na gën a yokk. Ba tey bokk na si xibaar yi, bu nu sukkandikoo si ministre turc bi yor wàllu affaires état étranger di Hakan Fidan, nee na Égypte lu mën a nekk la mu rejoindre pacte de défense bi nga xamante ni signé nañ ko foofu sa Màkk, muy Pakistan ak Arabie Saoudite ak Turquie. Neen daal ay yenn question technique yu ndaw moom moo si des, mais daal Égypte bu nu paree si question technique yooyu, amaana mën na bokk si pacte de défense bi nga xamante ni ñoo ngi ko signé fële sa Màkk. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom premier ministre bu Algérie di Sifi Ghrieb nee na officiellement amal na invité homologue bu Mali bi di général division Abdoulaye Maïga pour mu amal visite de travail fële sa Algérie. Donc ñaari premier ministre yi dëggal nañu volonté, am nañ volonté pour am yeneen dynamique relation bilatérale diggante Algérie ak Mali. Ba tax na nenu après plusieurs efforts, tension diplomatique yi nga xamante ni amoon na seen diggante, léegi li ñu bëgg daal mooy rataxal seen diggante Mali ak Algérie. Ba tey bokk na ci xibaar yi ba léegi ci Afrique, diggante Algérie ak Niger. Nee na Algérie jox na ñaari hélicoptère attaque Mi 24 ak deux hélicoptères yoo xamante ni day transporter, ñu naan que Mi 171. Donc nee na jox nañ leen ko, ñoom waa Algérie jox nañ ko Niger pour daal li waral loolu yëpp mooy que ni li dañu bëgg gën a relancer seen lien entre ñaari réew yooyu di Algérie ak Niger. Également bëgg nañ leen amal soutien, jàppale lu jëm si wàllu militaire direct diggante Algérie ak Niger pour ñu jàmmaarloo ak waa jihadistes yi. Donc Algérie li mu bëgg mooy que ni doole gi nga xamante ni am na ko muy doole militaire de si li mu bëgg moo jàppale si waa Sahel ginnaaw bi mu leen isolé ay weer, muy isolation wu sécurité. Léegi Algérie li mu bëgg mooy jàppale waa Sahel pour ñu waa AES pour daal ñu génn si jafe-jafe sécurité yi nekk. Moo tax réew yi daal ku nekk day xool intérêt rek ñàkk te Algérie li muy def nii yëpp après dina am lu mu si gagné, dina am lu mu si gagné, ndaxte réew yi moom amuñu xarit, fu seen intérêt nekk rek la ñu xool, la ñuy xool. Da nga leen di toogal si kër gi, ñu toogale si naaj bi, loolu kese la, mais du leneen. Algérie du def si, maanaam du def si Mali foro, lépp lu mu def lu ne daal am na lu tax. Mais relation bi nekk na relation bu baax bu fekkee ni lu dëggu la si Algérie, bu fekkee ni Algérie duggul bu tax nekkul ak ñoom pour di am ay information di ko di leen jaay ak yu ni mel. Bu fekkee ni daal li muy kii dëggu la si moom, wax dëgg Yàlla relation bu baax la si waa AES. Ba tey bokk na si xibaar yi, Israël ne mu ngi préparé pour amal ay frappe foofu sa Iran manière unilatérale nag, moom la journal bi xamle. Neen même bu fekkee ne États-Unis dafa génn si action militaire supplémentaire bi ñu amaloon, armée Israël bi mi ngi garde benn plan boo xamante ni daal pare na pour amal ay frappe foofu sa Iran, même bu fekkee ne États-Unis jàppale wu leen. Noonu la ko journal bi xamle. Donc nee na États-Unis nag moom mi ngi chercher pour daal lijjanti ko lu jëm si wàllu diplomatique yu ni mel. Waaye Israël daal moom nee na mi ngi yor na benn plan boo xamante ni même bu États-Unis jàpp, même États-Unis bu ko jàppalewul sax, ñoom pare nañ pour. Mais nag loolu moom nekkul loo xamante ni dinaa ko mën a gëm. Israël mënul dugg si guerre sans États-Unis, sans yenn ay alliés, mënul nekk, bu dul États-Unis di Occident. Ba tey bokk na si xibaar yi, Donald moom conseil Donald Trump, mooy conseil principal am, nee nu daal Donald Trump pare na pour jeexal guerre bi ak Iran, même bu fekkee ni amuñu accord nucléaire. Condition yi nga xamante ni teg nañ ko daal mooy que ni détroit d'Ormuz bi moom na ubbeeku carrément, complètement, mais bu fekkee ne amuñu accord nucléaire bi. Donc journal américain bii di Wall Street Journal moom moo ko jàllale. Donc.
Loolu moom bu amee accord moom leen kese la, mooy que ni ñoom Américains yi, bu fekkoon ni Iran ubbi na détroit de d'Ormuz bi, kon ba léegi boobu ba léegi mën naa wax ni comme bombardement yi mën na kii. Mais Iran li mu nanguwul mooy que ni sanction yi teggi wuñ ko ba pare continuer di ko teg yenn sanction yi. Maanaam daal Iran li mu bëgg mooy que ni accord yi, sanction yi nga xam ne tegoon nañ ko ay jamono, ñu teggi ko, wala rek moom mu continuer, wala rek mu utiliser détroit de d'Ormuz bi comme outil boo xamante ni da koy utiliser di si am xaalis. Te loolu moom la Américains yi bañ, malgré que Européens yeeg yooyu ñoom nee na waxoon, maanaam yenn entreprise yi waxoon nañ ni que ñun pare nañu pour fay li nu Iran teg, waaye ñoom li ñuy bañ mooy économie Iran jóg. Te boo gisee bombardement yi ñuy def yëpp, encore une fois daaneel économie Iran moo ko waral. Maanaam yo Iran fi mu toll woon, ñu yóbbu ko maximum bu pour mu tolluwaat fa, dana dundaat ay 40 ans soo fay àgg. Waaye daal ñoom Donald Trump daal li mu wax mooy que ni détroit bi moom na ubbi complètement, maanaam mu bañ a am tarif ak yu ni mel. Ba tey bokk na si xibaar yi, Cheikhouna Sopp na bi, maa ngi lay jaajëfal baax a baax, di jaajëfal aussi Sopp na bi. Ñoo ngi maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax si ànd bi. Donc ñoom waa CENTCOM xam leen nañ ni force américain yi neen lu tolloog 55 bateau yoo xamante ni yàqu nañu. Li ko waral du dara lu respecté bi nu respecté blocus Iran bi depuis renforcement blocus bi Iran amal. Donc nee na li leen yàq nag mooy nekk gi nu nekk si ndox mi te mu yàgg. Amaana loolu la bëgg a wax ni moom moo ko yàq. Mu toll si 55 navires yoo xamante ni ñoom hors génn, hors service, génn nañu, maanaam daal liggéeyatuñu. Ba tey bokk na si xibaar yi, neen Allemagne dàq na lu tollook 80 diplomates russes ak 313 citoyens russes si 4 dernières années yi. Bu ñu sukkandikoo si rapport bi nga xamante ni journal Bild def na ko si, bu ñu sukkandikoo si données yi, moom ministre Allemagne bi yor wàllu affaires étrangères ak intérieur neen nu dàq nañ massivement personnel ak ay diplomates russes depuis printemps 2022. Déclaré na ni am nañu ay personnes non grata yoo xamante ni toll nañ si 40 diplomates russes, dàq nañ leen. Aussi tamit nee nañu dàq nañu mois de janvier 2026 bi da ñoom autorité Allemagne yi da dàq nañu benn, dàq nañu koo xamante ni daal dafa jege militaire, nekkoon adjoint aussi, nekk mi dafa jege woon militaire Russie yi, nekkoon adjoint aussi si ambassade bu Russie bi nekk fële sa Berlin. Li waraloon nag mooy que ni dafa amaloon arrestation benn ressortissant local, moom origine am ukrainien la. Moom ginnaaw bi mu ko arrêté, dañu soupçonné woon ni moom da doon espionné si profil lu Moscou. Donc après autorité Allemagne yi si la ñu xamle supérieur am que ni daal na génn réew mi. Donc li mu 2022 ak léegi daal, li nu dàq say diplomate toll nañ si 80 diplomates ak 313 citoyens russes, ñoom waa Allemagne. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom commandement force armée terrestre dafa seeti woon ñi nga xamante ni ñooy nekk si frontières yi, frontière iranien yi. Moom général brigade Ali Zanjani moom nee na force terrestre yi daal, force terrestre armée iranien yi ñoo ngi amal présence effectif bu doy boo xamante ni daal pare nañu bépp intervention boo xamante ni war nañu amal ko. Aussi tamit pare ñoom pare nañu pour assurer sécurité même bu lu mu yàgg yàgg yàgg, ñoom pare nañu pour nekk ci frontières yi pour aar réew mi di Iran. Donc moom da doon def doxum nemmeeku di jaajëfal ñi nga xamante ñoo nekk ci frontières yi, moom général Ali Zanjani. Donc fi ñu koy jeexalee mooy 24 heures yi, si dernier 24 heures yi, attaque yi nga xam Russie amal na ko foofu si Ukraine, lu tollook 13 nit ñàkk na seen bakkan, lu tollook 90 personnes jëlee si ay blessures. Donc moom Vladimir Zelensky nee na guerre bi nga xamante ñoo ngi koy amal ak Russie, Russie na xam ne bépp frappe bu mu amal ñun dinañ ko tontu chaque frappe. Donc nag nee na Nee nag mi ngi remercier tey force armée mi ñu yor wàllu sécurité Ukraine si opération bi nga xamante ni amal nañ ko ak contre raffinerie pétrolier yu Russie. Donc xamle na ni aussi tamit lu jëm si seen contre, mi ngi leen di jaajëfal aussi le fait que ñu doon contre seen système de défense aérien, liggéey bu mucc ay bi nga xamante ne amal nañ ko contre riposte frappe yi Russie doon amal. Donc moom nag nee na bu fekkee ni fekk nanguwunu perte guerre bi ba léegi, maanaam bu nu taxawee rek bañ perte guerre bi, bu boobaa Russie dina ko liggéey, loolu moo koy pousser pour mu dem si waxtaan. Donc nag nee na Ukraine ba léegi pare nañu lu jëm si wàllu plan diplomate, aussi tamit lu jëm si wàllu contact, maanaam daal Poutine bu nu soxlaa pour contact, waxtaan ak man, loolu la bëgg a wax. Nee na loolu mën na nekk, moo tax mu ni pare nañ ko si côté diplomate ak côté contact. Loolu la xam le. Nee na daal pare nañu pour garantir système de défense aérien pour protéger seen état bii di Ukraine ak seen peuple ukrainien. Loolu la xam ne moom Zelensky. Donc mbokk yi, xam naa fii laa yemal xibaar, di leen jaajëfal baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq, di leen baal àq, di ñi ma àndaloon si xibaar yi ñëpp, ku si mel ne Balla sama waa ji, maa ngi jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal aussi Cheikh naa Soppana bi, Moustapha Niang, Jili Niang ak ñoom ñëpp, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Di jaajëfal aussi tamit sëñ Daouda Niang ak sëñ Cheikh Mbacké, di jaajëfal mbokk yi nu àndaloon si xibaar yëpp, ñi ma doon déglu si ko, maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Donc jàmm ak jàmm, yàlla na Yàlla sàmm ba suba jàmm, incha Allah.
Asalaamaaleykum waa groupe Vision Actualité, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di ziar. Man de wax dëgg Yàlla, nu ma yàkkamte Iran seen élection yi ñëw ba ñuy dégagé wu fa, ñoom Araghchi gi nii ak ñoom Pezeshkian nii, wala ñoom yàkkamte naa élection di ñu dégagé. Man ñi dañ may déranger, wala ñii fitna bi Iran ñoom xaw ma jig sax day am, waaye ñoom ñoo jigul Iran. Ñoom ba dikkee ba léegi Iran ci fitna la ne. Waaw, Ibrahima Raisi daal wax dëgg Yàlla kooku moom mat na leader, mat na njiit, waaye ñii moom yàlla na leen Yàlla gaaw tàqale waa Iran. Xam naa élection benn mandat bi ñu ko romb, élection moo leen tee wàcc ñoom. Waaw, Baye Youssou, dañ siyaar baax a baax na ngay alhamdulilah. Man ko xam naa ne daal force de résistance yooyu nekk ca Irak, instant bi bu doon maa ñoom sax, gars yi force armée bu irakien boobu nekk ci frontière naan dañuy nangu samay matériel, moom dama leen di commencé di leen ciblé, di leen dóor. Waaw, bu leen dóoree ba xoxotal leen ba ñu xaw a dégagé wu foofu rek, bu ko defee moom ay matériel dina mën a dugg naajement. Waaw, moom kay comme ñooñu ay cible am lañ, comme que ñu ngi kar ay matériel am di ko nangu, ay ngànnaay war a xeexe, instant bi ñoom ay cible lañ ci ñoom. Bu la maa ñoom daal duñu amati jàmm ñoom. Occidentaux yi, européens yi moom wax dëgg Yàlla lu leen dal rek baax na, parce que ñoom dañoo naafeex, ndax instant bi li waral àdduna bi ñàkk jàmm xam nañ ko, benn nit la muy Donald Trump. Xam nga gars yi dañ ci boole waale benn Benjamin Netanyahu, mais benn Benjamin Netanyahu moom mënta indi danger ci àdduna bi, ndax moom wóolu dooleem, doole Amérique la yaakaar. Te ñaata président ñoo fi jaar fee ca États-Unis, mais mën defaluñ ko li mu bëgg. Waaw, ba ci Barack Obama wax na ko, waaw, li mu bëgg defaluñ ko mooy attaquer Iran. Mais dof bi Donald Trump, dof bi tekku dara bi ñëw rek nangul ko ko, moo tax instant bi àdduna bi fépp yi tàkk. Donald Trump bii daal mooy musiba moom àdduna bi. Moom Benjamin Netanyahu sax ko tane, Benjamin Netanyahu bon na, waaye li muy bon bon bon, bu dee moom kese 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 la ñi muy wut Iran di ko attaqué ba yeneen ba golfe bi tàkk, ñi mu ko. Mais moom Amérique la ci yaakaar, te léegi kan moo jiite Amérique ba man koo nangul loolu noonu? Du kenn ku Donald Trump. Donald Trump mooy musiba moom daal, wax dëgg Yàlla moom Donald Trump moom nit duñ ko ñaanal mu di daal, waaye moom wax dëgg Yàlla moom ak dundam daa amul benn njëriñ ci àdduna bi. Waaw, moom daal mu ngi noonu daal, amul benn njëriñ, benn njëriñ amu ko, lu yàq rek, taal rek àdduna bi yëpp nga jaxase ko, dem ci réew jàmbur yi poqal ñu nguur ga, ah ni alal ja fa nekk léegi yéene ko moom, dem Europe île, xool benn île bu la neex nga ne da nga koo bëgg a nangu, bu waa Canada nangoon nga nangu ko, man nga jël ville ba def ko comme ni nga def Venezuela. Man daal Donald Trump wax dëgg Yàlla li mu nekk kenn xamul ko. Nguur si Yàlla na ko Yàlla tàq ak nit ñi.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen baax, di leen ziar. Suñu Cheikh, maa lay nuyu bu baax a baax. Mbaa yaa ngi si jàmm? Ah, adduna bi kay coono ji nekk moom kenn tegu leen ko kurul ñoom coalition OTAN ak seeni programme. Léegi ñoom adduna bi dañ koy dafa am nu ñu koy bëgg di tëggee, am nu muy doxale doxee. Léegi nag loolu ñu bëgg moo waral adduna bi pour mu am jàmm du yomb. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy résister dañuy jàkkaarloog ñoom. Boo gisee li waral ñu teg organisation OTAN ak OTAN yi, boo gisee li ko waral yëpp mooy que ni seen programme Suñ programme yi ñuy teg, bu fekkee ni dafa am réew buy opposé, ñu dal ci kawam. Loolu kese la. Muy organisation yoo xamante ni ñi koy jiite, ku nekk xam na ñi ko jiite ci àdduna bi. Donc ñoom ñoo teg ay nouvel ordre mondial ak ñoo fi teg yeneen ak yeneen yoo xamante ni ci seeni programme la nekk. Booy moo waral doole ju nu am, moo waral réew européen yi, képp kun fa teg ku nekk, seeni ndaw mooy toogaat, ndax ñoom dañu préparé wu préparation boo xamante ni seen ndaw moom ala kulli haal moo leen di toogal si réew yi ëpp doole. Da ngay xool Allemagne, da ngay xool Royaume-Uni, da ngay xool ba si France, képp koo xamante ni da nga wàcc, keneen kay yéeg, seen ndaw lay doon. Donc Amérique latine yi rek moom moo leen xaw a të. Te da ngay xool Argentine, ay jamono bëggoon a bokk BRICS, ndaxte kooku nekkul woon pour américain yi, ba defoon na déposé, ba déposé woon na. Mais gis nga Meli bi mu ñëwee, adhéré boobu ñu waroon adhéré sa BRICS, dañ ko mujj a gàntal. Moo tax actuellement argentin, population argentin noonu lañ ko mere, dañuy taal drapeau Israël ak di def yu kenn xamul, di wax ni Israël ay terroriste lan. Boo bokk na si ñi nga ñi envoyé ay soldats foofu sa Gaza, ñoom Argentine bokk nañ si, ndax Meli juif bu mag la. Juif yi si boppam ñoo bare, ñoo ñu si président yu bëri booy xool ay juif la ñoom ñoo. Looloo tax ñu lépp loo xamante ni yenn coalition yi bëgg nañ ko ñu doxal ko, mooy ndax lan? Président yi leen jiite ñooñu ay juif lañu, comme ay Donald Trump ak Benjamin Netanyahu ak yooyu. Te léegi ñooñu benn programme bi ñoom ñoo koy ñoo siy ànd, muy la nouvel ordre mondial. Da ngay xool nouvel ordre mondial bi ñu ko tegee, président yu bëri si Afrique ak Europe ak ñëpp amal nañ discours ni ànd nañ si nanu li ñu war a def mooy liggéey pour nouvel ordre mondial. Léegi lan mooy nouvel ordre mondial? Loolu mooy wax ji. Nouvel ordre mondial li si laxasu dafa bëri. Boobu moo waral ba tax na moo waral guerre yi nga xamante moo am nii yëpp, muy guerre Ukraine beeg, muy Iran beeg, muy bi nga xamante ni ñoo ngi ko doon waajal foofu sa Venezuela ak yëpp, nouvel ordre mondial moo ko waral. Ndaxte am na ñoo xamante ni seeni culture bokkul ak, comme ni ko Vladimir Poutine waxee, nouvel ordre mondial ni ñu ko tënkee, c'est bokkul ak culture Russie ak yeneen réew yi nga xamante ni comme ay Chine ak yu ni mel. Malgré que du na ay jullit, waaye no ñoom nouvel ordre mondial ni muy doxee ñoom bëgguñu ko. Moo waral coow am na, mooy waral coow di am seen diggante ñoom ak occidentaux yi. Naaga ñoom dañuy dem si réew, fekk réew moo xamante ni malgré que population ba àndoon ak ñoom, waaye ñoom nan fexe teg sa ki nekk sa bopp réew ma nekk seen allié rek. Ñoom loolu rek moo leen amal important, loolu rek c'est pas détail. Waaw, ndaxte ku nekk si bopp réew ma, armée beeg lépp si ay loxoom la ne. Donc loolu la quoi. Aussi tamit ñoom dañu fexe, dañ def le tout ba teg loxo économie àdduna bi. Loolu tamit bokk na si li leen may doole, malgré que organiser boo gisee ñu OTAN bi, OTAN li tax ñu organiser ko pour côté force. Bu fekkee ni dafa am koo xamante ni mi ngi jàkkaarloo ñoom côté force, OTAN moom moo tax ñu teg. Bu dee côté économie, ay FMI ak banque mondiale yëpp, loolu moo ko waral. Bu dee lu jëm si wàllu économie ak yu ni mel, moo tax nga gis coalition bii di BRICS teg, bëgg a teg seen banque bopp boo xamante ni dafay diirante ak mbagg kii di BRICS. Ndaxte am na réew yoo xamante ni dañ leen di wax lebal, mais lañ leen di wax lebal taxu ñu naan lebal, dañ leen koy jox rek pour ngir lan ànd gi nga xamante ànd nañoo ak ñoom. Loolu rek moo ko waral. Bu ko defee nag, booy dangi dangi ñu la kaay yore nga nu tant de bor, mais moo tax nga dégg ñu jékki-jékki FMI baal na réew sangam tant de milliards de affaires yu ni mel. Te loolu yëpp li tax ñu baal ko réew moom, est-ce que xam nga lan la defal organisation boobu ba tax ñu baal ko? Ndaxte ñoom adduna bi nin ko téye moo doy waar, nin ko téye dañ ko téye seen loxo, muy lu jëm si côté force bi yëpp. Moo tax xeex ak ñoom jafe, xeex ak ñoom dafa jafe trop trop, muy lu jëm si wàllu économique, lu jëm si wàllu force yëpp dafa xeex jàkkaarloog ñoom dafa jafe. Moo waral booy xool ñi nekk OTAN, amul kenn koo xamante mi ngi si ŋàññ Benjamin Netanyahu, wala bu koy ŋàññ si kaw tamit, si suuf la muy def ak la muy wax du bokk ak la muy wax si kaw. Ndax adduna politique moo doy waar, ñoom politiciens ni ñuy doxee moo doy waar. Waaw, ndaxte ku nekk xam na Erdogan ay jamono ni mu daan waxee ak loolu rek exemple la si ni mu daan waxee, ñu bëri dañ yaakaaroon ni Erdogan bu xëyee xëy andi armée foofu si Gaza jàkkaarloog Israël mu bett kenn. Waaye ndekete yoo bokk na si ñuy dooleel Israël. Loolu rek exemple la. Te gars yi seen nouvel ordre mondial bokk na si màggaayu Israël, bokk na si Israël dafa war a gën a yaatu. Loolu bokk na si seen màggaay. Moo tax ma ni fekk seen organisation bi dooleem wàññeekuwul, kon pour àdduna bi am jàmm, jàmm lu jafe lay doon, lu jafe lay doon. Ndax da ngay xool ñoom waa Israël, bokk na si ñi leen di jàppale mooy OTAN. Ndaxte booy xool guerre bi mu doon guerre bi mu guerre ak Iran, ñoom OTAN dañ si participer. Benn moment sax ay Macron yi ñoom ñëpp weddi wuñ ko, ñoom ñëpp wax nañ ba ni États-Unis guerre bi nga doon guerre ak kii ànd nañ seeg yow ak yu ni mel. Mooy jamono yi nga xamante ni mi ngi leen di teg droit de douane, te yooyu yëpp ay genre kii la rek. Loolu yëpp genre cinéma la boo xamante ni dañ koy amal si biir si àdduna bi. Waaye ay droit de douane yooyu yëpp gëwuma loolu moom, gëwuma ko, waaw, gëwuma ko. Mais ñoom ku nekk xam na ni seen manipulation côté bu nekk lay génn, côté bu domaine bu ne daal dinañ ko fa génnee pour wane ni daal ñoom dañu équilibre rek yu ni mel. Wala bu ñu bëggee teg droit de douane, bëgguñu teg ñi bàyyi ñii. Bon, li ñuy signalé mooy que ni ñëpp si la ñu bokk. Bu ko defee ñuy jeu daal genre jeu yoo xamante ni ñoom Union européenne dañuy xiiroog naan lii waru ko def ak lu ni mel. Waaye daal li am ba am daal mooy que ni ñoom seen nouvel ordre mondial bokk na si màggaayu Israël. Loolu moo waral Moyen-Orient bi pour mu am jàmm lu jafe lay doon. Bokk na si nouvel ordre mondial bi aussi mooy daane Russie, jël Russie xaaj ko ba muy sept pays. Loolu tamit bokkoon na si seen programme. Te ba loolu la moo tax seen programme yi nouvel ordre mondial bari na si yoo xamante ni dafa échoué, mooy lu jëm si wàllu santé, wàllu force ak wàllu politique ak yu bëree bëree dañ si échec. Te amaana lii bu continuer, seen kuréel googu di OTAN am na yaakaar bu baax que ni dana tas. Moo tax ñoom seen doole fekk équilibre amul diggante BRICS ak OTAN, dooma àdduna bi dina gaaw am jàmm. Moo tax am na benn expert boo xamante ni dañ ko laaj ni ko àdduna bi kañ lay am jàmm, mu ni àdduna bi kañ lay am jàmm mooy que ni jour bi nga xamante ni États-Unis respecté na droit de l'homme. Bu ne États-Unis bu demee ba respecté ak ak yelleef doomu aadama rek, jàmm dina am si àdduna bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Suñu si ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di rafetlu information yi, am na solo, macha Allah. Waaw, xam nga ñoom seen programme toujours day fausseté, parce que ñoom yaakaar na ne bala ñoo egg fii dinañ gën a jekko àdduna, te àdduna bi toujours ay surprise, ay surprise day génn yoo xam ne nii ñoom programme wuñ ko woon. Fi ne coow li muy bari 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 fi ne xañ na Europe comme Espagne mi problème bi ñu amoon ci côté am yu mel noonu mën na leen a dem ba andil leen problème ba Europe gii seen li ñuy tiitaroo dem tas. Bu dul loolu it am na réew yu ndaw yi ci bokk yoo xam ne nii dañuy dem ba arrangé wu leen ba seen population mooy génn, parce que dana diis Europe, dana diis ci ñoom, parce que dañuy gisan ni Europe di dundee, seen population bi di dem di fa dundi. Boo demee immigré fa ñëw war oto yu rafet nangam ak nangam, ñu xemam loolu, mais bëgg a dugg ci Europe. Mais buñ duggee ci Europe ba gis ni Europe di dundee, dinañ xam ne ndekete dund du xaalis kese, jàmm du xaalis kese. Moom lañ daal di xam, parce que Europe am nañu alal, mais jàmm moo fa des, maanaam dund gu neex. Yow ni nga amee jàmm fii ci Sénégal, dem ngénte, dem dëj, dem nangam, noonu loolu amul foofu. Europe lépp montre la. Boo jógee woon fii tey di dem Europe, yow ci bi ngay waree dem aéroport rek fa ngay commencé xool montre, mbaa tardé woo avion. Boo wàccee commencé xool car bi la war a yóbbu fa nga jëm, mbaa tardé woo. Boo demee maanaam ci montre ngay dundaat ba bi ngay duggaat Sénégal, ci montre ngay dund. Toujours yaa ngi xool heure, waaw, toujours yaa ngi xool heure, toujours yaa ngi xool heure, daw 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 ba di nga duggaat. Noonu la Europe di dundee. Léegi nag ñoom réew yooyu yëpp nga xam ne xamuñu ko woon, buñ ci duggee dañuy daal di mujj day métti ci ñoom ba nga xam ne nii dañuy mujj bëgg cee génn. Même Ukraine gi bu duggoon ci Europe dina dem ba bëgg cee génnaat, waaw, parce que économie Europe bi dina diis ci moom benn. Ñaareel ba mooy ni européens yi dundee, population bi duñ ko tàmm. Bon, beneen bi mooy Amérique gii fi ne nii, Amérique bu amoon problème économie rek day tas. Bu amoon benn problème économie bu ko xaw a sonal rek day tas, parce que réew mu nekk da ngay jàpp ne yow yooyu dundal kii bi, yooyu dundal États-Unis, waaw.
Benn état bu nekk da nga yaakaar ne yow ñi ci ëpp koom-koom ñëpp dañuy jàpp ne ñoom bu ñu beroon seen koom-koom rek dañ dund dund gu daax kii ñuy dund foofu. Loolu nag mooy indi problème, mooy fi ne surprise mën na leen a dikkal bu rëy rëy rëy, États-Unis xëy tas. Loolu lu mën a nekk la, lu mën a nekk la, te ñoom sóoraale wuñ ko fi ne nii.
Waaw, Ba Youssou, ñu ngi lay siyaar baax baax. Information yi am na solo lool. Ma ne ko dut nga baaraam fi métti. Waaw, problème bi yëpp loolu la, wàllum économique bi nga xam ne dañ cee am doole, économie mondiale, ba pare xoj nit ñi nag, ba pare xoj nit ñi. Wàllum FMI, man daal li ma ko jàppe wàllum espionnage lay, parce que képp ku ñuy lebal xaalis ak ku ñuy jëflanteel, maanaam yow dinañ xam sa économie réew fu mu toll ak ni muy doxee. Heure bu ñu la bëggee gàllankoor it, xam nañ fi ñuy jaar, parce que instant bi ñoom jàpp nañ ne Iran amoon na problème mu wàllum comme dund gi seeroon naag yooyu ba nit ñuy manifester. Jàpp nañu kon buñ geeroon ak moom di benn 2 mois, économie réew mi du ko attan. Ñoom ci pexe yooyu la nekkoon. Waaw, dut nga baaraam daal fi métti. Wàllum ñoom dañoo am doole, seen wàllum économie dafa am doole. Ba pare tamit yeneen réew yi, ba pare ñoom ñooy contrôler seen économie, parce que boo bëggee xaalis, FMI lay jox. Léegi ñoom xam nañ fi sa doole toll ak li nga ma mën ak loo mënul. Mais yenn saa nag dañuy jum ci calcul bi, moo leen rey ci Iran, parce que jàppoon na ñoom Iran mënte xeex ak ñoom benn 5 mois ba pare continuer di mën a tenir boppam. Ñoom loolu lañ defoon seen bopp yi, te jàppoon nañ loolu. Moo taxoon ñoom instant bi ñoom dañoo préparé woon, comme par exemple bu gars yi songee Iran, ñoom dëkk ba jaxasoo, njiit yi jéem a daw, bu ko defee ñu jàppale ci frontière yeneen dëkk yi. Ñoom ci pexe yooyu la newoon. Ndekete yoo affaire ba lay mujjee këpp seen kaw. Ñoom la seeni régime nar a am problème, seeni base nar faa yàqoo. Ah, ba pare nag ñoom ñu xaw ñu koy waxee États-Unis surtout am gën a xawee ko ci àdduna bi.
Salaamaaleykum waa groupe, maa ngi leen di ziar, ziar naa leen ñëpp, bàyyi nañ ci jàmm. Waaw, man de accord yi Arabie Saoudite ak Pakistan ak Turquie signé woon moom moo jaar. Xam naa ñu bëri bàyyi ko xel, waaye mën naa dem ba indi troisième guerre mondiale. Te it jàpp naa ne américain ñoo nekk ci ginnaaw pour calcul, xool ni faagaagale Iran ak ñooñam yooyu foofu noonu. Ndax bu fekkee Turquie daa bokk OTAN, ñëw signé ak Arabie Saoudite accord yooyu noonu, léegi imagine tey Iran attaqué Arabie Saoudite, Turquie ñëw bombardé Iran, Iran fay ci Turquie. Kon ñoom OTAN dañ naan dañuy kii seen article boo xaw ma 3 la xaw ma 5 dal ci kaw Iran. Bu Iran fayoo, kon ñoom OTAN ñëpp nañ ko song. Te ragal naa loolu, gëm ma ni ay àndandoo moom itam nañ ko seen ay Corée du Nord, waaye ñooñu nañ ko seetaan. Ñaareel ba itam mooy Turquie, man jàpp ma ni mukk Israël na xëy bombardé Arabie Saoudite, moom mooy dem di bombardé Israël. Loolu mu yaakaar ma ko seen accord yooyu noonu. Moom jàpp ma ni mukk moom Israël na xëy bombardé ci ñoom réew yooyu kenn morom ñi daan day dem di ko bombardé. Ñoom ñooñu ku ko ci ñemee amul moom, du Pakistan, du Turquie. Tant que Trump mi ngi fi, ku ci ñemee dem bombardé ci Israël gisuma ko. Seen accord yaay daal, man jàpp naa ne weesu accord yoo xam ne bëgg a sàkkal pexe Iran dong moo ko tax a jóg. Ñaar baatam mooy Arabie seen réew day dem ba boo ko dee analyser wala di ci jéem a def kii, yow sa bopp sax da ngay am problème. Ndax bu dee Irak da ngay dégg seen premier ministre bi, da ngay jàpp ni kii dafa féete ak Iran, mais jàpp yi nii jàpp man matériel yi itam man jaaxal na ma. Yow fekkee nit ki di nga féete ak moom, mooy dem jàppale ay nitam, nga ni sa waay sa kii sa lii la, te yow sa nga jàpp ay kiyam fir wane ko ñëpp gis ko. Man daal Iran ñoom itam Irak laa bëgg wax, man seen i mbir jaaxal na ma.
Waaw, bëgg baax ma, ñu ngi siyaar baax a baax. Naka yite, yaa am jàmm? Mu ne ko maanaam yow jëmmi OTAN googu, loolu dañuy xuppe rek. Am na ci yoo xam ne ñoom duñ ko def. Comme par exemple tey jii Turquie bu xëyoon attaqué Iran ngir Arabie Saoudite, bu Iran riposté, ñoom dañ naan ko loolu noonu nga def engagé wut OTAN, parce que yow yaa njëkk attaqué. Parce que États-Unis, bul fàtte ne mi ngi biir OTAN te moom mi ngi xeex ak Iran, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, OTAN noonu lay doxee sax, OTAN noonu lay doxee. Boo jëkkee attaqué am réew, ñoom seen yoon newu ci. Réew mu ñoo xam ne kay dañ laa song, tooñ la, song la ci seen biir, bokk ci OTAN kay moom la ñuy intervenir. Mais yow boo demee rek attaqué jib dëkk, seen yoon newu ci. Mën nañ laa jàppale ci suuf nag, loo xam ne nii kenn du ko yëg moom, di ko jàppale, di ko nëbb, waaye ñoom seen yoon du ci nekk.
Man ko waaw, Cheikh Moussa, loolu laa doon wax sama waa ji. Man ko Turquie bu dof dof loo ba ni daa dem attaqué ji Iran, moo cay dee rek, ndax xam naa adduna du ne waa OTAN sot lañu ko. Waaw, loolu ñoom dañ koy def ngir business ci kaw Arabie Saoudite. Comme que Arabie Saoudite moom alal baytimaan la yor moom, Turquie ba kii am rek am ci alal ji. Te it maanaam Pakistan moom tamit fexe nu mu ci amee. Waaw, xam naa Turquie moom tamit bëgg naa defee pexe ba jot ci avion yooyu américain yi dip. Waaw, moom tamit lépp lu neex américain dina ko def ngir mën a jot ci matériel yi ñu ko dip. Waaw, parce que moom xam naa bu ci jotee moom commencé di ko liggéey di jaay, xam naa ci pexe yooyu la nekk. Te it maanaam Arabie Saoudite comme que alal baytimaan la yor te ku ne mën na cee mos, moom nañ defee pexe ba mos ci lekk ci alalam ji rek. Ndax xam naa ne Pakistan signé naa moom accord de défense, mu yëkkati alal ju bari jox Pakistan, te teewul bëgg Iran di lapp lappal Pakistan fii la taxaw.
Fan yii bi ko xuusi yoone di làpp-làppal fee la Pakistan taxaw moom, ñoom dañ gars yi dañ koy fooyee, dañuy lekk alalam rek. Waaw, moom dañ koy fooyee, gars yi alalam lañuy noosee faj seen soxla, waaye moom li mu yaakaar moom du ma sa am. Gars yi waa jël engagement di dóoranteeg Iran ay missile ki bopp moom til til rajax rajax, loolu du ma sa am, ndax gars yi gis nañ ni Iran def États-Unis ak Israël, te ñooñu duñ seeni morom, xalaatuñ ko sax. La ilaha, Arabie Saoudite kay li gën ci moom mooy li ko waa si conseil wa dem jéem a am ak gars yi ay accord daal. Man gisuma lu ko ci gën, jéem a waxtaan xuus yu ne jàmm ñooy mu bàyyi xuus yu ne dem ak dikk, xuus yu ne bàyyi ko ñu muy dem ak dikk, jàmm na ñooy ku nekk nekk ci boppam.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ bi, naa def mbaa yaa ngi ci jàmm? Waaw, non, Arabie Saoudite bu fekkoon ne tey pays neutre la rek, génne base américain yi, nekk pays neutre, nga xam ne fu réewi jullit yi amee problème mu taxaw ci jéem koo réglé, jéem a def ay ciyam, waxtaan, dajale leen waxtaan, jéem a jubale, jéem a def yooyu, nga xam ne ci yooyu rek lay dox, doxul ci mbirum ay, doxul ci mbiru dara, du mas a am problème. Wala bu amee problème, julli réewi jullit yëpp ñooy taxaw di lijjanti ko, réglé ko. Waaye li muy dugg ci politique di andi base américain yi di dugg ci yii muy dugg moo ko andil problème. Mais bu duggutan ci mbir yooyu, jàpp liggéeyam rek, yem ci diineem, réewum jullit mu am problème ak moroom moom mu jóg taxaw pour jubale leen, du mas a am problème foofu, du mas a am problème. Mais base américain yi mu def ci biir réewam, bàyyi leen foofu ñuy génn di tooñi di ñëwaat, looloo koy indil problème bi moom yëpp. Waaye su dutan loolu, du mas a am problème ak benn réew.
Waaw, Cheikh Moustapha, ñu ngi lay siyaar bu baax. Ma ne ko loolu nga wax de mooy yoonoo, mooy dëgg boobu, waaye xam nga lii daa am lu koy gàllankoor. Maanaam yow li nga expliqué noonu mooy li war a am, mais daa am lu koy gàllankoor, parce que loolu bu amee dina arrangé Arabie Saoudite, population ba. Waaye bu amee nag njiit yi lu arrangé, parce que ñoom dañuy xalaate perte seen nguur bu naan daat googu dañuy bañ a ñàkk, ndax xam na ne ñoom maanaam seen dëgër laay nguur mooy États-Unis. Waaw, léegi nag bu ñu fa jëlee loolu, États-Unis mën naa def yi pexe nag moom. Xam nga ñoom ay pexe ñoo waa Mossad dañoo yem, waa Israël mën nañoo def yi pexe ba faat la, wala ñu reylu la, wala ñu fexe ba nga ñàkk sa nguur gi, indi fa ay manipulation yu kenn xamut. Waaye di nga am jàmm ci say réew yi dëkkandoo yi, waaye nag États-Unis nag moom du la ci bax. Waaw, maanaam loolu noonu ngay wax mooy li war a am, mooy normal bi, li nga xam mooy logique bi. Mais bis loolu bu amoon tey, réew ma mën nañoo nekk ci jàmm, mais dirigeant yi moom du nekk ci jàmm, te dirigeant yi nag ñoo diriger réew ma. Léegi nag ñoom li leen di may jàmm rek ci la ñuy dox. Waaw, ndax jàpp nañ ne ñoom instant buñ tàqale woon États-Unis nag mooy seen faatu ñoom. Waaw, ñoom daal dañoo ragal États-Unis ci gàttal. Waaw, Cheikh Moustapha, ñu ngi lay ziar bu baax. Man ko wax nga dëgg de, wàññeeku yi sax moom am na bu baax a baax moom. Waaw, parce que Arabie Saoudite bu demee ba naan day dem di signer ay accord ak Pakistan ak Turquie, te bàyyi fi bàyyam mi Amérique, xam na ne am na lu xew. Waaw, maanaam daal lu ko Amérique mënul sax ñii dégg ko mënul. Maanaam instant bi maanaam réew ci àdduna bépp bu signé woon ak ñoom accord de défense, li Amérique li ko Amérique mënal ñoom mënuñu, ndax Amérique moom ñu nangu naa ñàkk ay soldaaram, nangu naa ñàkk ay munitions, ndax yàqal nañ ko fa lu bare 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 ci protéger gi leen jéem a protéger ñoom. Waaw, mais yeneen réew yi nag dañ ko dul nangu far. Waaw, boole ci maanaam Amérique am na sañ-sañu tëb tëb dem attaqué ji réewum jàmbur, te yeneen réew yi amuñu sañ-sañ boobu moom. Waaw, ku ay Turquie ak ay Pakistan gii moom, ku ci tëboon tëb attaqué Iran moom, yaakaar naa balaa ñun dàqale ko ba mu sëm dëkk sëm réew dina defu dóom. Waaw, ñoom daal seen nguur yooyu ñoo leen ñor. Dirigeant yi peuple yi mën nañoo bañ a far sax ak Amérique, waaye dañ cee mënul dara. Te dirigeant yi ñoom tamit xam nañ ni lii ñu nekkee jaaduwul, waaye ñoom tamit dañ cee mënul dara, ndax xam na ne buñ ko jàddee rek, buñ fi teggee ndigal Amérique rek, mooy ñàkk nañ seen nguur. Te naar yaa ma leen gën a xam, ñoom bànneex la ñu wër ak nguur, ñoom bakkan daal lañ topp. Waaw, ñoom xool ñu logique, ñoom bakkan lañ topp. Waaw, ka fa xawoon a normal tuuti de yaa est-ce que du Faysal, te moom dañ koo mujjee woon a rey bal dóor ko bal mu dee.
Waaw, loolu nga wax de dëgg la moom. Ñoom de États-Unis rek lañ ragal, waaye nag wàññi dana wàññeeku de ci guerre beeg Iran nii, dana wàññeeku bu baax a baax. Boo gisee ñuy dem di àndee ki Turquie ki Pakistan yi, xam nañ ne doole ji nekkul États-Unis rek léegi. Xam nañ ne mënu leen a aar ci dara de, xam nañ ko de. Fañ ko tegoon moom dana wàññeeku bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf. Accord bi nag man jàpp naa ne ki ci gën a nekk risque ci moom mooy Pakistan. Pakistan bi jàpp naa accord bi moom moo ci gën a risque, moom moo ci gën a am risque moom, ndax tey bu songee coow ak Iran, Iran bu jàppalee taliban yi ci suuf ndànk rek mën naa ci am problème. Ñaare bi mooy biir Pakistan ci moom bari na ay sites yoo xamante ni ña nga foofa noonu, te ñooñu itam mën nañoo fippu dal ci jaxase réew ma tam. Iran am na fa ay éléments yoo xam mën noo yëngal bi Pakistan boobu. Moom li mu dugg moom xamu ko sax.
Waaw, sëñ bi, ñoo ngi lay ziar baax a baax, mbaa ngi ci jàmm. Xam nga yow sëñ bi, Pakistan bul yaakaar noonu mu ne ñu mel noonu de, dafa ay bor la fees dell dell dell. Réew golf boobu da leen a yoreel bor ba fees dell nag. Gis nga Émirats arabes unis bi muy commencé di kii, mu ne ko danga may fay sama xaalis bi, dafa yoreel réew yooyu golf yooyu yëpp ay bor la leen yoreel ba fees dell dell. Liñ ko digal doo nga lay def.
Loolay problème am. Moom moo la gën a xam ne moom accord bi baaxut ci moom, waaye ay bor la fees del, luñ ko digal da koy def.
Waaw, sëñ Moustapha, jaar na leen, yéen ci jàmm bu baax a baax. Wax nga dëgg de, loolu nga nekk, loolu nga wax de moo ci nekk moom. Loolu ñaan ko musa xaw ma sangal amu sa kersa, looloo ci nekk. Xaalis jàmbat boo ko lekkee moom la mu bëgg dong nga koy defal, waaye bu ci duggee de, ah, ragal naa ne metti ci moom de, ndax xam naa moom réew moom ñi ci ëpp Iran lan àndal moom, ñi ci ëpp Iran lan àndal. Arabie Saoudite dafa nekk réew moo xam moo naa nekk ci jàmm, dara du ko sonal, mais daal mu fexe ba dugal ci boppam ci fitna joo xamante ne lépp rek topp kii américain yi rek. Waaw, te coow lépp kenn nit a ko waral muy Donald Trump. Coow li xew foofu yëpp kenn ko waral muy Donald Trump.
Waaw, bëgg Bamba, ñu ngi lay siyaar baax. Loolu la Cheikh Moustapha wax di dëgg la. Gis nga maanaam ñoom seen accord yooyu duñ signé, kenn ku ne da ngaa signé bañ. Waaw, kenn ku ne da ngaa signé bañ, waaye xam nga ne am na loolu ci arrangé wul. Maanaam Arabie Saoudi, maanaam moom nii nga xamante ne daf koy dundee, maanaam bootu ci ginnaaw Amérique ak allié Amérique occidentaux yi daal, maanaam te war a dem jàppante ak Iran, mbokki jullit bi da cee mënul dara, parce que xam bis bu ko arrêté, bu daggoon diggante ak occidentaux yi, mooy ñu jiite nguur ga foofu moom, régime ba, maanaam moom ñoom ñëpp lañuy faat kenn par kenn benn. Maanaam Pakistan moom tamit li la Cheikh Moustapha moom wax, ay boro ko sëkkatal, mënu ci dara. Turquie moom tamit ma ngay xool intérêt ci États-Unis, ba xam dina ca mën a am ay avion boole ci, maanaam ndax xaalis bi kii Arabie Saoudite yor di ko passé passé rek, moom mën cee amaale. Moom tamit moom intérêt lay wër, nu mu gën a jegee Arabie Saoudite. Léegi Arabie Saoudite bu mënee def ay pexe ba pétrole Arabie Saoudite jaar ci moom, mu di ko jaay di ci am dara, parce que moom businessman. Waaw, bu mënee fexe ba pétrole Arabie Saoudite bi di jaar ci loxo wala mu am ci pourcentage di ko jaayal daal comme noonu, ah, soit wala moom muy jéem a xool nu mu naxanteeg américain ba jot ci avion yi, wala alal baytimaan yi Arabie Saoudite yàq mu am ci rek. Moom daal ci kenn ku ne say pexe ngay teg. Waaw, Turquie moom jàpp nañ ne ci am bénéfice, waaye bu liggéey ci xeex moom moo ci gën a perte moom, ndax économique ni mu avancé, économie Turquie ni mu toll, bu ko Erdogan yàqee ci affaire yi ñàkk fayda yii nii, waa Turquie dinañ wax moom. Erdogan moom bañ ko coup d'état mu rëcc ba pare, moom dafa mel daa taxali ko sabab, moom dafa mel dafa ragal gaay rek. Boo gaay coup d'état mu rëcc ba léegi daal dafa mel da leen ragal moom. Occidentaux yi bañ ba mu rëcc ci coup d'état boobu ba léegi dafa mel di leen ragal rek. Waaye xam naa ne Isaan bu dof dof ba ñu ko ci coup d'état dootu rëccaat, ndax Isaan askan wa jëpp giñ ko jëpp xam bu njëkkoon maa askan wa mi réew ñu ko woon, waaye nag léegi moom dañ ko jëpp mere ko, surtout gée Palestine gée nam fa seetaane ak maanaam occidentaux ni ñuy def Iran, mu gis ko ba pare xam ne dëgg la jóge ci. Ah, yooyu yëpp gars yi waa réew nañ ko koo mere. Isaan bu dof dof bañ ñu ko waat ci coup d'état moom du bokk bu njëkk bi.
Nijaay, Occident yi dañoo jar a ragal de. Occident yi ay defee la te war la, dañ lay war raay la léegi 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 léegi, du jariñ dara.
Waaw, bëgg baax moom ma ne ko moom Arabie Saoudite daal, comme que ñoom idéologie bi ñu yor mooy ñoom mënuñoo taxale kooku américain yi, comme que loolu lañ yor, te it ñoom mënuñoo taxale kooku ñoom, parce que ñoom seen raffinerie pétrole yëpp américain yi koy exploité, ñoo koy doxal. Waaw, comme que ñoom mënuñoo taxale kooku moom it, maanaam nañ fexe ba nga xamante ni seen diggante xoos yu yooyu jàmm am ko, bu fa jàmm amoon ñoom ñu nekk ci jàmm, te lii indi jàmm ji ñoom xam nañ ko. Accord yooyu loolu noonu nga xamante ni dañ ko def mooy blocus yooyu nga xamante dañ ko def ci kaw xoos yu ci ndigalul Amérique. Buñ fexe woon ba waxtaan ak Amérique ni ko lii faaw ñu fexe ko dindi ngir jàmm am. Man daal la ko Siin waxoon daal, xam naa ne mooy meilleure solution. Waaw, bu dee fexee ba dindi blocus boobu mu def ci xos yu yi, xos yu yi dindi blocus bi ñu def ci moom, mu jël pétrole bi jaay nekk ci jàmmam, xos yu di jëflante waa Iran gañ bëgg a jëflante wala kuñ bëgg a jëflante, ñoom ñëpp nekk ci jàmm. Waaye tant que ma ngi fay nekk naa day jéem a bloqué kee du bloqué kee, moom dana am problème, te moom mënut a def bloqué xos yu te Amérique dugg ci. Waaw, ndax moom avion yemi dóoree Amérique ko moom, bombe bi Amérique ko moom, moom deful dara. Léegi nag comme kon blocus boobu mu def ci kaw xos yu dañ ko koo defloo, ndaxte tey ay Arabie Saoudite mënut a jëlal boppam avion boo xam ne américain yoo ko defar, décollé ci dem def ci ay frappe te américains yi neexu leen. Américains yi seen avion bu ñu la ko jaayat, bu leen neexee mën nañoo toog fañ toog, boo ci bëggee def ay bombardement ku leen neexul ñu lànk. Tey jii bu ñu la jaayee F-35, boo ci bëggoon a bombardé Israël, bu leen neexee mën nañoo defee pexe ba di sotti. Waaw, comme ñoom bombardement yooyu Arabie Saoudite doon def ca Houthi yi, ñoo ko lëkkaloo, ñoo ko ànd. Waaw, moom daal na fexe dindi blocus bi mu def ci Houthi yi, Houthi yi dindi blocus bi, doonte jubóo ñu ku nekk ne nekk sa bopp, jàmm ñooy.
Sa waay, Occident yi dañoo am renseignement de, dañ lay bala ñu laa wër dañ lay ñu am renseignement plein, renseignement, c'est renseignement bu dëgër dañ la koy sab, xool la ba gis la. Ah, xaw ma luñ def bu ñu yëgoon bàyyi outils yi de, duñ bombardé seen, mais outils yi ñu ngi leen yàqal instant bi. Outils yi nga xam ne dëgër bopp lañ def mu ñemee xeex. Tey jii rek salaat nañ beneen navire boo xam ne Arabie Saoudite moo ko. Non, ruqu boobu noonu, ruqu boobu tànk laa la wax, tànk États-Unis génn ko, ruqu boobu de mosa am jàmm. Te ruqu boobu yëpp ci guerre la jëm, guerre d'office la jëm.
Arabie Saoudite daal ku koy wax te digaloo ko lii, Waxoo ko dëgg. Xam nga Chinois ba ñu leen ko waxee, faale ñu li leen Chinois wax, tontu ñu sax, dañ ko ñàkkal fayda. Maanaam li leen Chinois yi wax dañ ko ñàkkal fayda, te pourtant loola mooy xam-xam, mooy li gën ci ñoom. Ñoom ñu bàyyi xuusi yu ne yi, dindi blocus bi ñu teg seen kaw, xuusi yu ne yi bàyyi leen, dindi blocus bi ñu teg seen kaw. Ñoom comme que bëgguñu xuusi yu ne, bëgguñu jëflanteeg ñoom, ñu bàyyi xuusi yu tout tranquillement, xuusi yu ne bàyyi leen. Comme que ñoom Yemen nga ci des lañ bëgg a jëflanteel, ñu dem jëflanteeg ñoom. Ñoom ñu nekk seen i business, xuusi yu ne nekk seen i business. Tant que États-Unis defut ay frappe ci kaw xuusi yu ne wala ci kaw Iran, xuusi yu ne mu du ma sa tëb. Ñoo Iran ñoo yem idéologie, ñoom duñ tooñ, maanaam tëb tëb attaqué, ñoom duñ ko def. Boo déggee ñu ngay xeex, dañ leen attaqué. Kon nag Arabie Saoudite bu nekkoon ci boppam, teggi blocus bi, nekk ci boppam, bàyyi xuusi yu nekk seen bopp, ah, xuusi yu àdduna du neex bañ tëb tëb ñëpp ko attaqué moom, tant que moom attaqué leen, parce que ñoo Iran ñoo bokk idéologie. Ñoom duñ tëb tëb attaqué, ñoom ko da nga leen attaqué, ñuy riposte. Seen riposte bi nag mooy doy waar. Ah, bu lee loolu indi jaama ji, dama xam jaama ji dafa mas a am, ndax États-Unis xalaatu ko ci kaw suuf génn bàyyi Arabie Saoudite totalement. Déedéet, loolu kay bu ko kenn xalaat moom, kuy jullit waroo kaa xalaat. Xam na ne même boo xalaatee, xam nga ne États-Unis du ko def. Xanaa leen kay régime boo fa nekk nii, comme ni ñu bëggaloon Iran dal leen, dal naare rek, jékki-jékki ne askan moom maam mu xeex ak gars yi dàq leen. Waaw, ñu fexe ba nga xam ne réew ma léegi tappale yi ñu nekk ñu jug ci naa ay buur ak ay benn famille bi fala ñu jug ci tappale yooyu, muy am ay élection ñu koy organiser, nga xamante ne ku fay kuy campagne da ngay xool lu neex askan, ndax boo ko defee élection di ki askan wi folli la. Bu boobaa États-Unis moom mën na fi jug. Mais tant que ni muy dox, ni muy doxee moom, ay nguur ak ay doon ak yooyu noonu moom, lii di fa mas a jug.
Saay ñetti yi ma la wax nii, tant que États-Unis mi ngi ci kaw jaww ji nii, non, foofu man yaakaaruma fa jàmm, parce que jàmm moom, parce que États-Unis dafa bëgg a yaatal guerre bi, ñemewul Iran te dafa bëgg a yaatal guerre bi.
Trump de, yaakaar naa bu duggaatee ci guerre bi, yaakaar naa ay missile na ko fekk États-Unis googu de. Dof dof la bu duggaat ci guerre bi, bu yaakaaree ne affaire bi moom day yem ci foofu noonu rek, moom mu tëdd ci Maison Blanche di noos ay clim di ko, mi ngi nax boppam. Guerre bi di moom, li mu bëgg moom, ni mu ko bëgg a yaatale ba nar a yaatoo noonu moom, Iran du ko seetaanee noonu moom, te américain yi ñemuñu moom. Ñam de dinañ ko def, moo xam dañuy ñam ci par cyber, ñu def ko ay attaque cyber yu métti yoo xam day daaneel économie réew ma, wala ay missile dal fa kay. Waaw, Iran moom du leen bàyyee noonu buñ ci duggaatee moom. Waaw, te bu dama Iran moom noonu dong laa ko doxalee. Bu ma amul jàmm kay, ñoom duñu am jàmm moom. Waaw, xam nga instant bi ñoom dañuy teg fitna population iranien yi. Léegi nag ñoom fitna ji Iran di leen teg ci seeni soldat dong la yem. Waaye yaakaar naa instant bii de fitna ji moom, yaakaar naa bu sottiwaatee, bu amaatee moom, Iran moom bu lay may moom dinaa ko yaatal ba seen population, fitna ji sama population di dund ci ay missile moom, ñu dund ji ni mel, mu bañ a yem ci seeni soldat kese nag. Waaw, man daal Donald Trump bi, wax dëgg Yàlla moom daal bëñ bi métti rek. Kii kay moom, wax dëgg Yàlla, nit ñi nañ ko buddi sànni wala Yàlla buddi ñu ko sànni rek, musiba la ci àdduna bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Sama gars yi baax, ñoo ngi ziar ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam, di ci jële sëñ Seex alayhi salaam, Seydina Yuusuf, sëñ Moustapha, sëñ Babacar, sëñ Seex Kabir, gars yi baax yëpp. Mais sëñ Modou Moustapha, waaye yow moom, maanaam fan nga mosee gis ku sàcc ba pare xelam dal? Loolu mënut nekk. Maanaam ñoom seen problème dëgg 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 dëgg, maanaam mooy dañoo sàcc nguur ci ay loxoy nit, te ñi ngi ko sàcc ñoo ngi dund, xam ne ñoo ko sàcc. Yow nga xam ne da nga leen a sàcc moom, faaw nga jéem a xool noo arrêté bopp. Te ñoom ba ñu jàng xam-xam, ñoom takfir nit lañ jàng ak saaf sa li ñu koy waxatee te lakk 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 giléem. Waaw, xam-xam amuñu ci dara, développé wuñu ci dara. Waaw, du xam-xamu diine, du xam-xamu àdduna, du xel. Waaw, ñoom jigéen ak sàngara lañ jël def ko ndey ak baay. Faaw ñu yaakaar, waxuma ñu leen mën a défense de, ñu yaakaar ne dañ leen défense, mën na bu problème amee ñu dimbali leen. Te moom àdduna moom leen waa Iran wax rek, aar sa bopp ba aar sa bopp bu Yàlla weesoo, maanaam fexe yow noo aaree sa jëmmi bopp daa gën ngay wut ku lay aar, waaw.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen baax, di leen ziar. Waaye ngi si jàmm. Wax ji kay mooy que ni Arabie Saoudite li muy def, est-ce que sant nu ko? Est-ce que sant nu ko? Gars yi dañu yor seen stratégie de, ndax da ngay xool fan yi ñooy wax ni Israël mi ngi préparé pour bombarder Iran, malgré que États-Unis bu si génnee. Waaye Arabie Saoudite daal, li ma sama xel mu gàtt, li ma yaakaar mooy que ni dan li muy def nii dañ ko sant, ànd si jox koy mercenaire ak arme, ndaxte booy xool avant guerre bi, avant ñuy dugg si guerre bi, États-Unis jaay na quantité militaire yu bëri bëri, jaay na ko Arabie Saoudi, ba si F-35 jaay na ko Arabie Saoudi avant ñuy dugg si guerre bi. Bon, c'est-à-dire que mbir mi préparé wu nañ ko bu yàgg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi ziar baax a baax sëñ Youssou, maa ngi ziar baax a baax di ziar sëñ Diouf moomu ak sëñ Cheikh. Waaw, xam nga politique moom dafa naqaree xam trop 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 trop, waaye ba li ma gëm mooy Amérique jaay na guerre bi ñett ñooñu benn. Ñaareel Pakistan moom loolu ma leen wax moom ay boro ko ci dugal, moom daa bari bor lool. Turquie it comme day jaay arme, bu ñu defee coalition moom moo leen di jaay wala dina leen jaay somme, dina leen jaay lu baree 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 bari ci arme. Te Turquie it xam leen ne day liggéey ay drone, day liggéey avion bombardier. Léegi yooyu yëpp moom dana leen jaay. Yooyu moom bénéfice yooyu la ci wut ak nu mu mën a def ba am accord yi pétrole yu baax ak yu demee noonu. Turquie moom Erdogan moom maa la xamal ne ab kii la daal, ab businessman la. Te it nag li ma leen di xamal mooy coow li bari na, waaye du champion guerre de. Réew moo gis koo gis, maanaam président boo gis mu nekk champion économie du nekk champion guerre. Champion économie mënta nekk champion guerre, loolu mooy problème bi. Parce que guerre li mu mën a yàq ci économie dafa bari. Moo tax guerre bi ba tey li mu signé Arabie Saoudite yi, bul yaakaar dina ci rey boppam de, du ci rey boppam de, du ci yàq économie Turquie, du ci rey boppam. Man loolu laa gëm man. Te Pakistan ci boppam moom bu duggee ci guerre ak Iran moom waaja nguuram day daanu. Waaw, parce que manifestation Pakistan xeet yooyu dañoo dëgër bopp ba nga xam ne nii bu ñu génn di manifester tant que état bi daanu duñ bàyyi. Te Pakistan dañ ko sos ci coup d'état, loolooy problème. Réew la moo xam ne nii moom daanaka rey ab président, rey ab premier ministre, rey nangam moom dañ cee gaaw torop trop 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 trop. Waaw, boo xoolee famille Bouti bi yëpp dañ leen rey, ba Nasir Bouto, famille Bouto ñun ñëpp dañ leen a rey boo xoolee.
Waaw, sëñ Moussa, maa lay ziar naka yi tey, bàyyi ngi si jàmm baax a baax. Waaw, est-ce que Arabie Saoudite jël nu ñaar yooyu ni ko ñaar ñi ñu lay dooleel nga jàkkaarloog Houthi la Israël, yow yaay res Hezbollah, bu ko defee États-Unis ponkal mi res Iran, est-ce que du loolu? Ndax ku nekk xam na ne bu dee wàllu militairement Pakistan bare na ay, bu dee wàllu xeex moom am nañ si expérience, bu dee Turquie moom wàllu armement am na si doole. Donc le fait que ñu jël ñaar ñooñu dooleel Arabie Saoudite, malgré que américains yi ñoo ngi koy accord de défense bi ñu signé woon ba léegi ma nga fa, ñu jël ñaar ñooñu, est-ce que bëgguñu, est-ce que nekkul dañ bëgg a liquider Houthi Yémen yi? Ndaxte li ngay dégg mooy que ni Arabie Saoudite ak ay mercenaires am, mercenaires yooyu fu ñu jógee? Ah, en tout cas daal Pakistan moom lu tax mu signé que Arabie Saoudite accord de défense, am na lu muy participer si guerre bi muy guerre ak Turquie, même guerre bi mu guerre ak Houthi Yémen yi, même Erdogan tamit noonu am na participation bu mu siy def. Ndaxte ku nekk xam na ne waa Pakistan ñoom pro américain yi lañu. Ba ñu fa jamono yële passé moom Abbas Sharif demoon Maison Blanche, bi mu fa demee am na benn terre rare boo xamante ni ñoo ko gis foofu sa Pakistan, daf ko koy yóbbul comme cadeau, da ko yóbbul Donald Trump comme cadeau. C'est-à-dire que dëkk yooyu yëpp daal ñoom américains yi ñoom ñoo leen coloniser, lu leen neex moo fay am.
Waaw, bon sëñ Youssou, xam nga foofu it li ma fi xaw a jaaxal man mooy maanaam Amérique bu songaatee Iran, Iran force dana dóor pays golfe yi, parce que Amérique mënta amu fu mu déparé di bombarder Iran fu dul ci pays yooyu. Te bu Iran bombardé, bu fekkee ne jóge na Arabie Saoudite yow moom bombardé Iran, moom Iran dana bombardé Arabie Saoudite. Te bu waa Pakistan ak kii lañu bëgg na res outil yi kese duñ ko mën, lañ bëgg a des foofu kese kese, bu fekkee ne lañ ak li ñuy signé dëgg la duñu mën loolu, il faut que ñu tourné waat ci guerre bi ak Iran. Waaw, te foofu buñ ko defee moom la fay yàqu dana bari torop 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 torop, nde Iran lu mu yor dana ko sànni ci réew yooyu yëpp moom. Waaw, Pakistan moom nga xam ne moom ak Iran ñoom frontière moom da koy Iran da koy dóor ba mu tas moom. Waaw, te même nucléaire am boobu mu yor tiitaroo, bu ko Iran mënee dóor boobu dina ko fa dóor. Waaw, bu guerre bu Iran mënee dóor dina la touché nucléaire am dina ko touché. Foofu kay day nekk guerre boo xam ne kon guerre bu yaatoo yaatoo yaatu mën na faa judduwaat. Waaw, guerre bu yaatu mën na faa judduwaat. Mais man nag maa ngi gëm nag ne guerre bi nañ ko jeexal daal, parce que foofu dafa fragile ba nga xam ne nii économie àdduna bi daf fay am doole ba nga xam ne guerre yenn yooyu tubaab bi duñ ko nangu. Même bu ko Amérique bëggee, yeneen tubaab bi duñ ko nangu.
Moom laa gëm man.
Ah sa waay, man li nga xalaat nii, man loolu laa xalaat wax dëgg Yàlla. Li ngay jëf nii, loolu laa jëf. Bari na ci, parce que boo xoolee ñoo am armement rek lañ dajale foofu noonu pour mën a liquider Iran. Est-ce que xam nga ne Pakistan ak Iran tamit am nañ accord d'arme? Am nañ accord d'arme, est-ce que xam nga ko? Man foofu tamit dina ma nekk lu ma jaaxal, kaa bu ma jaaxal, parce que Pakistan dafa am accord ak Iran ci wàllu armement. Bul fàtte ne Pakistan du dugg ci guerre boobu, Pakistan du dugg ci guerre, parce que Pakistan, bul fàtte ne Inde mi ngi fa jongoru ko. À tout moment ñoom ñaar mën nañ laale. Est-ce que ñoom à tout moment tamit lu ndaw mën nañ laale Iran? Moo tax Pakistan du dugg si, mën na signé ak ñoom accord, mais accord bi du demee noonu, du dégénérer comme d'habitude. Man ci sama xalaatu bopp.
Waaw, mais bul fàtte ne it Inde dafa signé ak Israël ay accords yu am doole, te Inde noonu Pakistan la. Kon Pakistan, képp kuy noonu ak Israël moom wuute noonu ak yow, yaakaaruma ne dina la néewal doole daal, dina la jéem a néewal doole daal. Parce que képp koo xam ne nii moo war a jaaxal Israël rek, Pakistan wota noonu kooku, parce que kii Pakistan, Israël moom bu ko talee dana jàppale Inde, dana ko jaay ay arme, dana ko jàppale. Te Inde moom noonu Pakistan la. Te Pakistan yi côté ba mu amee ak Afghanistan problème la, problème la ñu am foofu. Te it Pakistan daal affaire bi dara arrangé wu ko ci lu jàmmi foofu rek ko arrangé. Booy xool jàmmi foofu ko arrangé. Te seen premier ministre moom seen nguur dëgërut, loolu moom sew nga xam seen armée yi dañoo gaaw ci daaneel état torop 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 torop. Seen armée bi dañ koy gaaw, te it attentat dañ cee gaaw, ay attentat def nii, attentat rey nit dañ cee gaaw trop, ay xeet yu dëgër bopp lañ.
Waaw sëñ Moustapha, Pakistan jubóowul ak Inde, mais tamit États-Unis moom moo dirige Inde. Da ngay xool Karim Khan ba mu fa nekkee doon balbalu, américain yi dañ ne ko da ngay démissionné si nii wala si na, te fu mu mujje dañ mujje dem ensemble ba bon ñu daaneel ko si force. C'est-à-dire que seen ñoom régime parlementaire la ñu yor. Donc américain ba nekk da ngay démissionné par force, bi mu lànkee bi ñu ko yóbboo ensemble dañ ko daaneel. Kii di Abbas Sharif encore tamit moom si waaw américain lay dox, te américain yeeg Israël benn la. Kon xam nga maanaam état yi da nekk loo xamante ni daal ñoom amuñu xarit, ñoom fu seen intérêt nekk rek kooku seen xarit la. Loolu loo état yi noonu lañu, état yu bëri loolu la ñuy doxee, état yu bëri noonu la ñuy doxee. Waaw, ndaxte comme ni nga koy waxee rek, bu dee Inde ak Pakistan seen problème lenn kese la, mooy mbirum suuf. Mbirum suuf kese mooy seen problème, te loolu dafa nekk loo xamante lu naqadee réglé la. Ña fa dëkk bëgg nañ dem dëkki Pakistan, Inde ni du si daal. Waaw, ak comme ni ma la ko waxee, Pakistan, États-Unis say waam lay dox. Ba si seen nucléaire bii ñuy wax sax, amaan ñu si bëri ñoo ngi naan si loxo États-Unis la nekk, malgré que déclaré na ni am na nucléaire et tout. Mais xam nga ne États-Unis dëkk bu mu jiite bëgg nga dox say waawam, gëw ma ni dina nangu nga yor nucléaire, ndax dëkk bu yor am na ñoo xamante ni tey jii bu ñu ñëwee yor nucléaire, bu boobaa mën nañu. Te Pakistan ak nu mu mënta demee seen xaw nañu am arme. Tey kooku bu ñëwee mën na jaayanteeg doole États-Unis. Moo tax ma ne est-ce que seen nucléaire boobu ba léegi mi ngi existé? Ndax da ngay xool malgré que Arabie Saoudi mi ngi bëgg a am centrale nucléaire, mais Israël dafa lànk, malgré que ay lépp lu États-Unis bëgg, Arabie Saoudi mi ngi siy dox. Pour wax la ñoom lépp loo xamante ni daal gis nañ ni mën na tiital seen sécurité wala lu ni mel, da du nu nangu yow mi nga xamante ni mineur nga seen kanam nga ko yore.
Waaw, xam nga Inde ak Pakistan moom xeet yi ci boppam sax dañoo am problème, parce que xam nga Inde, Pakistan, Bangladesh, yooyu yëpp benn réew la woon. Seen problème mooy problème mu diine, problème religion moo gën a nekk seen problème. Bi xeex bi naree mi teg coow yi nag lañ ko dagg, kenn ku nekk dem ci kii. Pakistan bi muy dem mook Bangladesh ñoo àndoon. Waaw, mais élection yi njëkk a def, waa Bangladesh comme ñoo population kañ bokkoon ca ñoom, Bengali bi moo gañe woon.
Waaw, bu Bengali bi gañee nag, waa Pakistan foofu la ñu révolté nag, ñoom ñu xaajalewaat ko, ñoom ñaar ñu xaajalewaat, Pakistan ak Bangladesh ñu xaajalewaat dem. Dañoo am problème mu religion, donte Cachemire boole na leen. Cachemire boobu nga xam ne ñu ngi koy xëccoo ñoom ñaar, nga xam ne tubaab dañu ko fa bàyyi noonu pour kii te mu bokk ñu nekk ay jullit ba noppi. Léegi ñële ba ko Inde ba ko akimoo te Cachemire foofu boo xoolee mbirum ndox dafa nekk dex boo xam ne dafay kii ci ñaar, ñoom ñaar yëpp dañ koy jariñoo. Nekk na seen problème ñoom ñaar, ñu di ko ab xëccoo, mais ab noonoo it am na ci, noonoo dafa am ci diggante ñaari xeet yooyu. Non, seen problème mu nucléaire bi moom dafa rëcc tubaab yi. Waaw, lu rëcc tubaab yi la. Man nag seen problème nucléaire activé na wala activé wul, man parce que man mën naa la ne ay vers 90, quatre-vingt lan 19, 98, 99 jàpp kii yooyu bi ñuy commencé di ñoom ñaar di foofu laa doon suivre seen kii. Ma temps yooyu mu activé na moom, parce que ba Pakistan mi ngi wax Inde naan ko donte yaa peut-être nucléaire it, sa nucléaire dafa nekk kii technologie bu màggat a màggat, mën naa la gën moo maa la gën a kii la daal nekk la niveau technologie. Jamono yooyu moom mi ngi activé woon, mais xaw ma nag ginnaaw bi nag laa xamul nag moom, xamatuma ci lu bari, mais en tout cas dafa rëcc tubaab yi moom, seen kii moom nucléaire moom dafa rëcc tubaab yi. Maa ngi la doon seen ci information yi de, c'est bon nga dugg de. Waaw, information yi moom moo ëpp importance, donte waxtaan neex na.
Sëñ Moussa, damay taxawal saako bi quoi, saako bi laay taxawal, mais waxtaan am na solo trop. Maa ngi def yëfu ñangeen.
Man tey moom jàpp naa la, boo paree nga sumi bu mi boo ñangeen boo jëkkee dajal nga joxal ma ko.
Waaw, sëñ Mamadou Moustapha, loolu nga wax de téere la. Waaw, c'est cool de, waaye daal lu mu si mën a doon maam ñoom nañ ko defee xel rek. Bis bu ñu duggee pët pët comme seen ñaari baay jéem ak jéem nañu, waa OTAN jéem nañ. Man waa OTAN laay wax, du ma wax Amérique, du ma wax Israël. Waa OTAN jéem nañ, amuñu ndam. Ñoom nañ ñëw nekk ay naafiq, ñu xool ba xam kan la da Yàlla àndal, ba xam Yàlla day ànd ak naafiq bàyyi jullit ñi. Iran la fi mu dëgg baax na te li muy def xam na ko. Waaw, ñoom nag bu ñu demee bu dugg ci lu ñu xamul, moo xam lu ñu ci mën a duggee. Maanaam man moom li may ñaan bépp président naafiq bu nekk foofu ci Moyen-Orient bi, Yàlla na sa président, Yàlla na sa population fépp sa kaw rek, jékki-jékki la xataraay ni américain nañ génn. Moom loolu laay ñaan Yàlla. Bu américain yi génne, ñu génne ko buur. Waaw, bu boobaa léegi Moyen-Orient bi am jàmm. Doonte nag daa bëri bandi, Moyen-Orient bi daa bëri bandi, daa bëri ay bandi quoi, maanaam ay groupe yu yor ay armes. Loolu mooy problème bi, loolu moo fa bëri quoi tamit.
Waaw, Cheikh Mouhamadou Moustapha, maa lay ziar bu baax. Wallaahi man ak yow ñoo bokk xalaat. Waaw, ku nekk nag ak maanaam ni ngay gisee daal, waaye man ni ma gisee daal, gëw ma ne man États-Unis bëgg naa def grande guerre boo xamante ne moom dina ci bokkaat. Moom daal xam naa liñ bëgg moom ak Israël. Moom Israël moom kenn xalaatu, man di yaakaaruma ko nag moom actuellement ni moom mu dem song kii Iran moom kese sans États-Unis, yaakaaruma ko. Te it maanaam loolu nga wax ci Turquie, man moom laa gëm, Turquie businessman. Accord de défense nag ñun mën nañ koo dégg rek jàpp ne mooy dem xeexal ko, déedéet. Mën nañoo signé accord de défense. Léegi Turquie moom mën na signé ak Arabie Saoudite, lépp loo bëgg ci wàllum arme man mën naa la koy jaay. Waaw, ngay défendre sa bopp, maanaam moo xam drone la, moo xam ay xeet yooyu daal, ay affaire yooyu daal, mooy wàllum technologie guerre yëpp mën na koy jox. Mais dem di dugg ci guerre ak Iran moom Turquie, bis bu ko defee lii tooy si moom lay jógee de. Waaw, parce que koo xam ne 40 ans mi ngi guerre, ah, te yow koo xam ne technologie de drone yi nga xamante ni moom moo ko joxal boppam waa Russie, dégg naa ci waa Russie ñu ne ñoom mën nañ cee defar 1 million de drone ci benn année. Yaa ngi dégg, ndax affaire bi gaaw gi mu gaaw, bu fekkee noonu ko waa Russie ma ne ñoom ñi ko jox technologie bi mënee nañ ko noonu, gars yi pour ñu xeex ak Iran du mën a yomb, parce que mooy yow li ngay intercepté drone mi cher na, te moom drone yi dik ko dara, te defar bi gaaw na. Waaw, moom daal xam naa ne gars yi moom dañuy sonal seen bopp rek, booy boo ñu jéem a woote jàmm rek, waaye pour daana régime Iran bi nii nii nii, xam naa nag dañ ko bëgg a profité balaa maanaam beneen élection présidentielle di jot, parce que waa ji moom ak wóoluma ko, mooy kii nii seen président nu mu tudd ay Pezeshkian ni, maanaam ñoom wóoluñu ko. Waaw, ñoom xam nañ buy dem élection présidentielle di ñàkk. Léegi nag xam naa tey moo tax ñu ni nañ profité ci mandat bi, parce que ñoom yiñ bëgg yëpp dañ koy am, mooy tappale yi, dóor ba mu neex leen dem ne ay accord, dóoraal ba mu neex leen ay accord. Isa beneen président Iran bu dikkee, surtout bàyyi bolog yooyu, du mën a demee nii de. Ñoom classe ñoom Ibrahima Raïsi googu bu ñu fi dikkaatee, affaire bi demee nii de. Waaw, parce que moom li gars yi di gis, li garde révolutionnaire di gis ak li guide suprême di gis, moom neneen lay taxawee moom Pezeshkian ak ay àndandoo. Xam naa nag moo tax ñu bëgg ci profité, lii occasion la. Pezeshkian mi daal mooy problème Iran. Bu fa jógee, man gëm naa ne, jàpp naa ne américains yi ak occidentaux yi seen fuuy fuuy gi ñu def di attaqué Iran dina dakk, parce que yenn secret yu bëree bëree bëri ñoom ñu ngi koy xam. Mais instant bi gis nga guide suprême bi bees bi nga xamante ne falu na, Isolé Pezeshkian, maanaam xaw a séparé woon teg moom, comme par exemple bañ di gisee moom gisante bu bari. Instant bi lu bëree bari bari ñoom umpale nañ ko ci Iran. Guide suprême bu bees bi nag moom xam naa moom bu bàyyi mën na ko ëpp xam-xam, mais àdduna moom xam na ci lu bari. Waaw, pour gars yi faagaagal ko du mën a yokk, ndax xam na seen i pexe, xam na la ñuy def. Moo tax instant bi ñu di jaxasoo gars yi waa Pezeshkian mu jaxasoo bu ëpp, ndax xam naa xelam mi ngi sikki sàkk li ñuy sikki sàkk. Moom gëm naa ne man xelam mi ngi koy sikki sàkk.
Ah, en tout cas de guerre moom tout est possible moom, tout est possible, malgré que Turquie mi ngi wax Ahmed Sara na waxtaan ak waa Hezbollah bañ a xeex ak ñoom, waaye tout est possible, ndaxte booy xool Ahmed Sara li bi muy renverser régime mu Bachar al-Assad, ñoom waa OTAN ñoo boole seeni mercenaires wàccee ko. Te li koy yombal tamit Russie si la bokk, ndaxte Russie bokk na si ñi waxtaan ak Bachar al-Assad ni ko li gën si yow mooy nga bàyyi pouvoir bi, ndaxte sanction yi diis na, li nu teg Syrie metti na, te jamono aussi tamit Syrie mi ngi si ay jafe-jafe yu doy waar. Loolu bokk na si li tax wàccam gaaw. Waaye daal guerre moom lu mën na tàkk, guerre bu mag mën na tàkk, mais aussi tamit mën nañ ko mën na guerre man na bañ a am aussi. Waaye daal américains yi tey jii xëy na nu naawal seeni F-35 yeeg yooyu si côté détroit d'Ormuz bi. En tout cas américains yi pareegunu de, même Donald Trump sax si boppam nee na mën na xëyaat, mën na xëy ay salaam, mën na xëy amal bombardement yu tar biir Iran, ndax Iran instant bi économie am dafa daanu bu baax. Donald Trump si boppam wax na ko tey.